Bu toll nii. Te gis nga, buñ ko setaanee, Ouzin, ñetti mandat wala juróomi mandat Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko, du tax ñu interdire fa homosexualité.
Merci beaucoup. Ñu daal di rek continuer ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, ndax nag waxtu yi ñuy cërale du bari lool. Xanaa ñu baaxee leen rek li nga xamante ni moom moo di communiqué wala déclaration Ànd Sàmm Jikko bi nga xamante ni daal nañ ko rek amal tey ji samedi 17 mai 2025. La ñu fësal nag gannaaw fës ñu wax rek: aujourd'hui, Ànd Sàmm Jikko Yi se tient à nouveau devant vous pour vous informer ci li nga xamante ni nag moom lañ doon rek leeral ci activités yi nga xamante ni collectif bi ñoom jàpp nañ ni ñu ngi koy mener depuis lors. Alors fësal nañu nag ci yooyele activités yi nga xamante ni nag ñu ngi koy amal, bokk na ci loi bi nga xamante ni moom mooy criminaliser lii di homosexualité, waaye tamit yeneen préoccupation yi nga xamante ni daal na àddoo ci yooyele sujet. Ñuy fàttali rek ci seen communiqué boobu li nga xamante ni moom la ñu adressé woon ak décision yi nga xamante ni jël nañ ko ci mbir moomu. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag di fàttali que vendredi 24 mai 2024 doon nañu yabaloon ki nga xamante ni moom moo di monsieur Mouhamed Ndiaye. Moom nag déposé woon benn présidence ñaari correspondance yoo xamante ni benn ba yóbbu na ko ca présidence, beneen ba ca primature. Loolu nag ma nga amee woon le 24 mai 2024. La ko waraloon nag mooy ba ginnaaw bi ñu gisee ni Mélenchon rek ñëwoon na fi ak kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko ca université Cheikh Anta Diop, ñu doon ñaawlu nag kàddu yooyee, mu ajuroon nag ab polémique, ñu defoon ci rek benn correspondance jébbal ko foofee. Ci loolu yi tamit, élection yi ba muy waaj rek ñëw, muy élection législative yi tamit, daan nañu rek àddoo ci li nga xamante ni moom moo di criminaliser lii di homosexualité ci candidat yi. Ñu defoon ci nag ab démarche bu am solo. Naka noonu yi tamit bàyyiwuñu benn yoon xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex lu jëm ci wàllum criminaliser l'homosexualité. Alors ñu fàttali tamit ni gannaaw législative yi 17 novembre 2024, 2025 wala 2024 autant pour moi, bi ñu installé li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale bi ci 5 décembre, Ànd Sàmm Jikko Yi ci 17 janvier ci la ñu saisir nag ki nga xamante ni moom mooy le président de la République, le président, le premier ministre, ngir rek ñu daal di concrétiser li nga xamante ni moom moo di interpellation yi ñu leen doon interpellé ci mbir moomu. Naka noonu yi tamit ñu doon fàttali collectif bi yàgg nañu rek mener ay combat te mosuñu rek reculer ci combat yi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon mener. Naka noonu le 19 février bi ñu génn, El Hadj Malick Ndiaye nekk njiitu Assemblée nationale daal na recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi. Le 24 février bi ci toppoon, ñu nekkoon nag amaloon benn point de presse pour rek rendre compte seen audience boobu ñu amaloon ak ki nga xamante ni moom moo di El Malick Ndiaye. Ñu yàgg nag dénoncé li nga xamante ni moo jëm ci wàllum góor jigéen, waaye tamit doon rek wax ci li nga xamante ni moom moo di loi bi. Te it ci loolee la ñu nekk. Xanaa rek ñu tënk ko rek: waa Ànd Sàmm Jikko Yi possède les ressources humaines, qualité, les compétences et la responsabilité pour mener à bien sa mission. Te mission boobu noonu duñ ci jóg benn yoon. Te it lépp loo xamante ni war na ca rek ñu ngi koy def ngir li nga xamante ni moom moo di loi bi ñu daal di koy criminaliser. Naka noonu yi tamit ñu daal di fësal ni ci li nga xamante ni nag moom moo di waxtaan yi nga xamante ni amal nañ ko ak kilifa yi. Loolee yépp nag, incha Allah, document yeeg lépp lu ci war dinañ ci rek àddoo ba li nga xamante ni moom moo di seen xeex bi ñu daal di koy mener à bien. Xam naa ni dañ leen di bàyyi rek, incha Allah, après yii nit di ngeen mën a gëstu bu baax a baax boobule communiqué wala sa déclaration bi nga xamante ni daal nañ ko rek def ci boobule nga xamante ni nag daan nañ ko amal. Alors Ouzin, tu disais ci li nga xamante ni moom moo di communiqué bi, déjà déclaration bi gis nga ko, ñu ngi ci tànk yi nga xamante ni ak xeex bi nga xamante ni yàgg nañ ko amal, di andi ay leeral tamit ci démarche yi nga xamante ni def nañ ko, waaye itam ci liggéey bi nga xamante ni instant bi ba léegi nii ñu ngi ci di ko def ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yu yees yi.
Ajaratu, phase communiqué dépassé nañ ko.
Déclaration yi.
Dépassé nañ ay déclaration.
C'est caduc.
Lu indi lu ñu marche xeex ko, gagné ci élection, dem ci sëñ Muntaxa.
Wër si àdduna, def ci ay conférence, maanaam diaboliser si l'ancien régime, jiiñ leen ko ne carrément dañu am agenda d'homo homosexuel, wax lépp loo xam ne maanaam ay signe la ak mbir yu koy préparer. Chaque élection ñu teg ko ci table ji. Toll ci communiqué. Man jàpp naa ni man communiqué bii, man dama jàpp ni c'est un communiqué de la honte, parce que lii moo lay wan ne en réalité ñoom xeexuñu, ñoom daawuñu communiqué. Ànd Sàmm Jikko da daan def marche génn. Ànd Sàmm Jikko da daan woo ñëpp ñoo xam ne ana doomu daara yi, ana moo dab xaw ma les doomu daara laa. Ñoom dañ daan def marche, woote chaque ajjuma ñu taxaw, mu tàng jër ci naaj bi. Ne clairement amatul reculer, amatul dellu ginnaaw, loi contre homosexualité bi na jàll. Tey boo demee ba toll ci communiqué, mooy yow en réalité ña ngay waxal sax ñeme woo leen, parce que yow noonu ngay communiquer koo xam ne yéen a bokk même régime bi. Am na ñoo xam ni
Dañuy leeral par rapport ak démarche yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci criminalisation bi.
Ma ne Yo yi muy wax nii yépp dépassé nañ ko.
Askan wi la ñuy leeral.
Xam nga fa lañ toll? Dugal loi bi mu dugg assemblée, jarul benn protocole, parce que as xoolal commune ma ne lettre ba nga yónnee El Malick assemblée. El Malick xamul ni moom daa war a dugal loi assemblée pour ñu voter ko pour criminaliser góor jigéen. El Malick xamu ko. Ak El Malick ci digganteem ak Yàlla xamul ne daan na taxaw biir conférence, astafurla, meetingu Ànd Sàmm Jikko, El Malick taxaw jël parole. Loolu gisoo leen fa El Malick. Ousmane Sonko gisoo ko fa. Diomaye Faye gisoo ko fa. Léegi ñoom la ñuy bind lettre di leen ko fàttali. Ah non, problème am na.
D'accord.
Yow nga ne yow nga xeex ci homosexualité, xeex ci maanaam interdiction homosexualité Sénégal. Yow jàmmaarloo soog régime ba régime bi daanu, nga jël place régime ba, nangu ay ministre am, nangu ay député am, nangu poste présidence ba, nangu assemblée nationale ba, toog fa am 130 députés, ñu lay bind lettre di la ko fàttali. Xam nga ni yii xam nga li tubaab nan la tuddee lii? Lii mooy noyer le poisson. Xam nga bu ñu naan tappale, c'est-à-dire que neexul ba neexul, mais gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi ci tappale dëgg dëgg lañ nekk. Man nag leen nag laa fur leen nag la moom ci metti. Imaam ya fa ne ak nitu diine ya fa ne ak ñi nga xam dañ daan taxaw ajjuma ju ne ñu naan ñu xaala xii la, parce que dafa am loo xam dafa jekkul. Fi mu toll nii ñoom ñëpp nekkoon fa, am na si ñoo xam ci ay télé ak rajo la ñuy liggéey. Yàlla xam nañ bu ñuy def émission sax dañuy tëj seen ay micro, bëgguñu ko leen woo, parce que saa yu leen xale yi woowee wax li musiba. Dafa am loo xam ne kilifa boo ci duggee da ngay fexe ñu ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Ousin, boo commencé combat, ay xale yu ndaw ànd ak yow ci combat, mais yow affaire góor jigéen bi bokk na ci li tax xale yi joxe seen bakkan. Lii daa bokkoon ci projet bi.
D'accord.
Lii daa bokkoon maanaam si maanaam combat Ousmane Sonko lu mu doon métti métti métti, boo ko xaajoon ñaar, benn wàll bi daanaka combat góor jigéen la. Sénégalais yi dañu bëggoon lii jeex tàkk, mais ñëw mais sénégalais yi xeexal nañ la, xeexal nañ la, défendre nañ la, protéger nañ la, woo nga leen meeting ñu ñëw jàppale la, seen alal def nañ ko ci soutenir leen. Ñoom waa léegi ñoom lan la ñu bëgg ci? Du ñu jël loi bi assemblée nationale nañ ko doon defee ak ni ko imaam yi daan defee, marche yi imaam yi daan organiser, seen organisation xaw ma lan, mouvement national des imams du Sénégal xaw ma. Mais lan moo leen tere ñu déposer marche def lañ daan def Macky Sall?
D'accord.
Est-ce que ñoom Macky Sall ay communiqué lañ doon def ci Macky Sall? Mosu ñoo def communiqué ci Macky Sall.
D'accord.
Dañ daan taxaw ci mbedd yi, demande marche, ñu autoriser leen ko, ñu taxaw, mais def seen fatwa, def seen ay xutba ne lii araam na ci Sénégal. Mais tey la gën a garaaw lu ñu doon xeex. Macky Sall nekk na ba jóge fi, góor jigéen musul wàcc aéroport, dugg yàngoo pastelu puudaru, moo dàq sax puudaru ay ajara mi toog dem ba néegam naan je suis bien arrivé, Sénégal a ngi nii, ñëw leen. Mais attends, loolu musul am ci Macky Sall.
D'accord.
Loolu bu demee ba am nga defee ni loolu communiqué lii góor jigéen bi def ni communiqué moo koy réglé. Lii communiqué du ko réglé de.
D'accord.
Lii taxawaay moo koy réglé. Ak appeler les autorités à ce que ñu réglé loi bi, ñu dugal ko.
Wax assemblée nationale léegi. El Hadj Malick Ndiaye moom assumé na oto yi mu commandé, ah plus de 100, presque 150 ou 60 et quelques députés yëpp, ah, pratiquement dañuy nar a am ay 4x4 yu bees tax. Mais nee na moom dafay assumé parce que nanguwul, du nangu en tout cas député di dund comme dund wala kaan dañu mérité am traitement bu baax.
Waaw, mais xam nga yamul ci 4x4 kese. Budget assemblée nationale da ko yokk.